Mënul la dara, jàmm si yow.
Merci, jërëjëf. Kontaan naa. Eh gars yi, mais Diawara, defaral connexion bi.
Ma defar connexion bi.
Connexion bi, waaw, normalu de.
Ah.
Waaw.
Léegi nag baax na.
Defar ko bu baax.
Léegi baax na.
Waaw, tane na. Nu mu demee?
Maa ngi si jàmm, ree naa bay tas. Non, Awa du rey nit ñi.
Awa toj na fa de, ah sula.
Awa comédien la.
Comédien la Awa.
Oh my God.
Mais yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm. Bëggoon naa dem tëddi sax. Maa ngi doon déglu Awa di ree ba ci bag bi, ma ne waa man damaa dem tëdd rek, Awa jekkali programme bi, ree naa ba sama biir bi di metti.
Ëpp naa def, Awa laa bëgg mu tëj.
Waroon nga koo bàyyi mu jekkali ko rek, nga gis ma tey ma jëloo
Yàlla tere, Yàlla tere. Yow faaw nga laal ma xool li nga sañse laay njëkk a xool.
Mënoon ngaa bàyyi Awa mu tëj rek. Ah, sañse wu ma fi dara, lu oyof rek laa so.
Waaye wàcceel ma xool.
Mënoon ngaa bàyyi Awa mu tëj rek. Ah, naka ngeen koy waxee sax? Mini mini ngeen koy waxee wala? Xaaral. Ma def nii kon. Adama, lii laa sol, mini laa sol. Xaw ma ndax yéen a ngi may gis. Dafa guddi nag, lamp baa ngi fi. Ah, tàllal. Arrière naa nag ba si miir bi.
Tournel ma.
Lii yëre kuruse la, maanaam boo ko solee nii, gars yi dañuy gis sa yaram bi, waaye dafa am soutien si ron.
Ah, maanaam dinañ gis si li beeg yooyu.
Déedéet de. Ah, moo tax ma sol mini si ronam. Waaye boo soloon slip rek, gars yi gis ko. Maanaam baax na si été bi, mun ngaa sol, naka ngeen koy waxee, suufees. Waaw, mën ngaa sol suufees si lii. Waaw, bul sol lii, mën nga koo sol noonu, xam nga rek, dem géej.
Aha.
Dafa nice.
Mais instant booy tëdd yow looy sol, slip wala?
Non, yow Boss Lady wax na la. Man Boss Lady si groupe am laa bëgg de, man du may sol, man slip daal bu may gis règle ma sol slip.
Ah, slip. Kon bu dul loolu slip bu góob.
Ah, ñax beeg xeet bi moom lay bañ quoi.
Doo laal slip. Kon yow slip kañ nga koy sol?
Su may gis règle rek lay sol slip. Xam nga loolu moom foog nga fu mu jaar foog nga sol slip.
Ah.
Loolu sax bu ma sañoon sax du ma sol slip.
Ok. Faaw nga gis régal doo ko sol slip.
Waa gis nga, ma door a sol slip nag, waaye su dul loolu du ma sol slip. Mais mënoon ngaa bàyyi Awa mu tëj rek. Ah, mënoon ngaa bàyyi Awa mu tëj rek.
Non, damaa bëgg nga doxal tuuti, après ma dugalaat Awa mu tëj.
Waaw, lan nga bëgg ma doxal nag, waxal.
Bu duggee fu am string nag, mu ngi laaj ndax di nga ko sol.
Loolu bu ma doon sëy bu ees dama ko daan sol, mooy string yooyu nga xam ne dañ koy décorer nii mu mel ni lu am ay weñ, décoration yooyu noonu.
Waaw.
Yaa, dama ko daan sol pour wane yëfi jonge rek, waaye ah, yooyu su ma ko sañoon sax duma ko daan sol. Waaye dama ko doon def rek pour suma nit ki booba mu kontaan, suma jëkkër woon.
Mais est-ce que yow am nga ay fer, di nga takk fer?
Dinaa takk fer kay, yow man Sénégambien la. Ay yow man foog ma takk fer nag. Ah, foog ma takk fer.
Waaw, ma xool fer yi nga yor.
Ah, dama yow it tamit.
Non, damay xool rek.
Yooyu permanent fer la. Yooyu nekkul ay fer yu fer, yooyu fer yu sew la. Yooyu fer yu sew la, maanaam yooyu day nekk ci ndigg bi rek. Xaram moon xoolal. Gis nga nii lay mel, mooy yu sew yi nii rek.
Ma xool, gisuma de.
Cristal yi. Ah.
Yoroo ay fer yu rëy?
Non, fer yu rëy yooyu booy def ay bagage ngay def yooyu.
Def say taati neen, takk ay fer yu rëy, nga mën a lëmbal. Bu dee da ngay yéeg ci kaw affaire bi di def ay bijjir bijjir. Foofu la neexee. Waaye doo takk ay fer yu rëy rek ci Europe bi nii, fii ngay sol ay tubéy di daw di dugg ci terrain yi di dem ak a ñëw. Tubaab yi dañu ne waa kii lan mooy kese kese si digg bi rek.
Ah, ok. Kii di bind nii, xaaral. Mais wàllum lekk koy beeg ma ci lëf bi, nu muy demee noonu?
Yow sax loolu nga doon waxtaan de.
Ah.
Daa mel ni tey daal, yow daal, maanaam tey daal yëfi macc kooy ak macc lëf rek nga bëgg a waxtaanee, Adama, yow.
Waaw, non, dama lay laaj maanaam yow ndax da nga bëgg góor goo xam ne day macc wala da nga bëgg góor ñi nga xam ne dañuy lekk laay wax, dañuy lekk laa bëgg a wax.
Eh, boo ne lekk, maanaam xanaa daf koy yëy? Déedéet, na macc rek, macc bi baax na, na macc jël bëñ yi di ko def nii ci copparet bi nii. Ah, boobu neex na, boobu neex na trop.
Ah, mais waa Gambie, mais lan moo tax ngeen bëgg lu neex, yéen waa Gambie?
Gis nga, lu neex boo koy def da ngay gudd fan ba pare da ngay rafet. Soxla woo sax di jënd ay saabu yu cher di sangoo, da ngay lekk quoi. Mais imagine rek waa ji macc sa lëf bi nag, jël bëñ yi nag di ko dawale ci copparet bi nii. Ah, Yàlla boo am copparet bi gudd nag. Ah, saw yu neex ngay saw nag. Moom day neex moom. Beneen affaire la. Tey moom waxuma YouTube de, tey ci Al Jazeera lañ may yóbbuwaat, ndax bee yoon YouTube lañ may yóbbu. Man africain yi sonal nañ ma, munoo leen maa bàyyi rek.
Mais da ngeen di jàngale, xaaral ma ñëw.
Mais ñoom xamuñu loolu. Ñoom problème bi mooy ñoom, maanaam yow booy wax yëfi lëf ak kooy, yow nit ku bon nga. Pourtant ñu bari si ñoom ñu ngi noppi, duñu wax yëfi kooy ak lëf. Ñoom ñoo fi gën a mën a kattante, duñ toog sax booy tudd semaine bi jeex la dugguñu. Ah, bàyyi leen nit ñi waaye. Man moom faalewu ma leen moom. Xam nga man damay ñaawal gars yi TikTok de, di wax lu ma neex, lu ma saf.
Xanaa xamoo yéen li ngeen di def, da ngeen di jàngale.
Waaw, xam naa loolu, waaye ñoom xamuñu loolu.
Lan moo tax?
Ñoom xamuñu, ñoom nit ku bon lañ lay téye. Yow nit koo xam ne ku mel ni man par exemple, ma amee samay ñetti doom, macha Allah, doo ko gis sama yaram nag, ma taxawee nga foog ne juruma sax. Ah, ma am sumay ñetti doom di leen toppatoo si Allemagne bi fii. Yow Allemagne fii nga dëkk, yow xam nga li fi ne. Ah, di xëy di dem ak a ñëw. Yow kooku ku responsable daf koo passé ci àdduna bii nii. Pourtant man ñii ñi fi saaga sax xamuñ ma sax, parce que man du may génn ak ay Gambien, ay Sénégalais ba ñu may saaga. Fii laa leen di wàcc waat dem topp étranger, parce que étranger yi ñoom dañuy màcc, dañuy yey.
Mais yow waxoon nga ma ne ma mosoo ñam koy sénégalais de.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne moo tax fii laa leen di wàccaat dem ci étranger yi.
Koyu Gambien tamit mosoo ko ñam?
Ah, fu ma koy ñemee? Man sama jëkkër du woon Gambien.
Mais kon yow nii ba tey nii koyu Gambien xamoo ci dara ak bu sénégalais bi?
Ah, déedéet, man ki ma nekkal sa ko, ki ma dugal noonu TikTok, kooku sa du Gambien.
Waaw, mais xanaa mën a xam koy yooyu, ndax bu la invité di la laaj ci sunu koyu culture, nga mën ñoo wax ci sunu koyu culture. Xam nga mënuñoo dëkk rek di la laaj ci koy yu weex yi. Ñun dañoo am sunu culture koy, mu nekk koyu sénégalais ak gambien bi nga xam ne fa nga juddoo.
Kooku du ku weex.
Koyu culture yooyu dañu bëgg nga ñu ciy wax expérience culture de koy. Mais Ku la laaj ci koyu Gambie mënoon cee wax.
Adama. Adama, kooku du ku weex. Xanaa gisoo sikkin yi? Xanaa gisoo tuñ yu nice yi? Xanaa gisoo tuñ yi?
Ah, nit ku ñuul.
Kooku du ku weex. Waaye jaxase mélange la, nit ku ñuul la. Gisoo nu mu mel xanaa?
Waaw, mais sunu problème mooy maanaam ñun dañoo bëgg koo xam ne ni day xam koyu sénégalais bi.
Ah, ñii ñi ma fi gis fii nii, ñooñu YouTube lañ lay yóbbu, YouTube.
Ah.
Parce que xam nga lan laa seetlu, li may dégg ak li may, maanaam li may dégg day tax ma gën a ragal pour dugg ci ñoom. Waxuma ñoom ñëpp a bonde, ñu baax yaa ngi ko ba tey, waaye am na si ñoo xam ne buñ demee ba nga xam ne nit ñi ràññee nañ la si biir nit ñi, boo génnee ak ñoom wala nga def ak ñoom yenn yi, ci mbedd bi lay dem fanaan. Xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee. Maanaam du am sutura. Te fii nag ku fi amul jëkkër nga am far, loolu la.
Però tu l'hai trattato male davanti a tutti. Io sono Suzanne Diop.
Waaw, yow looy teg noonu xam?
Non, benn message la, benn ngeen.
Azo, ok.
Aha. Maa léegi wuy ba li ma la bëggoon a laaj mooy sa jëkkër ji nga amoon.
Moom daan na macc wala?
Yii, kooku bàyyi ko, kooku day xeex. Wuu, xoolal, ay seytaane fi nekk, dañ koy enregistré yónnee ko, problème lay bañ. Kooku bàyyi ko.
Mais daan na macc?
Ah, góor gu baax la moom, wax dëgg neex Yàlla.
Daan na laal bu baax?
Ah, ko yu baax la yore wax. yii dañ ma yóbbu
Non, non, xam nga koy dafa bëri façon, nit mën na laa kat te doo sentir ne koy bi dugg na.
Non, moom daal moom baax na, moom góor dëgg la. Waaw.
Kat kat la daal nga bëgg a wax, kat kat la.
Waaw, góor bu dëgër la nag. Adama, bu ma dugal ma yóbbu tribunal, yàggut ma jógee tribunal, divorcé yeeg yu kenn xamul. Ñaan naa la rek, kooku bàyyi ko foofu noonu. Xam nga Europe booy divorcé yéeg ak a wàcc di tribunal. Bàyyil kooku noonu rek.
Parce que waa Sénégal dañuy jàpp toujours bu jigéen amee, bu amee jëkkër rek, amatul jëkkër, maanaam lëf li du neexati.
Ah, yooyu ay fen la. Parce que jigéen boo xam ne mu ngi toog sax amul jëkkër, yow kooku mu ngi toog lu yàgg, defan maanaam nekku di def ay kattante yu bari yi nii, day gën a tëju, day gën a neex. Te lépp tamit xam nga nu mu gënee xat noonu lay gën a neexee.
Nga ne lëf?
Bu gënee xat si lay gën a neex, noonu lay gën a neex.
Waa yéegi nag ñi nga xam ne ni amoon na jëkkër comme semence gi, gars yi dañuy jàpp ne dañoo yor yu rëy.
Dañoo yor la?
Yu rëy quoi, yoo xam ne nii xatul.
Ah, man de sama bos moom xat na moom, dëgg neex.
Ah, ok, parce que xam nga yéen mën ngeen am jëkkër, mais su fekkee ne am ngeen jëkkër am doom, boo gëjee laalante day tëju.
Waaw.
Mais damaa xamul ndax yéen da ngeen di gëj a laalante di tëju, parce que tamit koy plastique yi bëggoon naa cee wax. Am na ñoo xam ne moom la di use.
Waaw, ku fi amul koy bu baax nga utiliser plastique, parce que am na góor yoo xam ne moom nekk ak ñoom fii plastique moo ko gën. Xam nga plastique day dox si sa waaw.
Waaw.
Danga koy taal teg ko si coppareet bi nag. Muy viri.
Mais koy plastique yi daa am yoo xam ne dañ koy taal, am yoo xam ne dañ koy dugal nii wala ndax man dafa am yu bëri ay façon.
Man nag musuma see jënda, waaye dama koy seetaan, damay seetaan ay porno. Waaw, man moom damay yàqu moom, damay seetaan ay
Ah, yow porno rek ngay seetaan pour xam.
Ah, bañ a seetaan, damay seetaan kay. Waaye dinaa gis yoo xam ne plastique yoo xam ne ñu li si ëpp gars yi dañ koy dugal ci lif bi, waaye si coppareet bi dañ ko fay def, maanaam day vibrer si kaw coppareet bi, te loolu nuroo na lu neex. Maanaam boo ko tegee si kaw coppareet bi, affaire bi vibrer, nga dugal ko ci biir, ah, yow it nag lu neex ngay am nag.
Mais yow amoo intention pour jënd ci koy yooyu?
Waaw, man am naa far nag instant yi nag, Adama. Ah, yow it nag.
Ah, instant bi am nga far?
Am naa far kay, am naa xaale, bàyyi loolu rek. Adama nene sax yam.
Ah, comme que am temps yi am nga waxaale moom, mënuma la wax dara.
Ah, non, waxal, kooku dafa tubaabe, kooku amul problème, waxal lu la neex. Kooku xam na ne man li damay wax nii rek, waaye nekku ne dama bon.
Maa ngi si live bi kay seetaan. Mama de du macc moom.
Nga ne doo macc yow, Adama?
Déedéet, man non, man du ma def yooyu de, ay macc yi.
Ah, yow dinañ la maccal yow.
Du ma saa de, ah.
Yow dinañ la maccal yow, yow dinañ la sexal.
Waaw, man naan ma kaa defal, waaye man du ma ko def.
Ah, man de bu dee may sa gel du ma la ko def.
Ah.
Ah.
Mais yow Yow ki nga gën a soxla mooy kuy macc.
Yow pourquoi yow doo macc? Déedéet, waaye boo mënut macc sax nga mën a def dara ba pare. Lan moo nekk, lan moo neexul si macc? Man loolu laa comprendre. Soo ne ko tilim la sax, waaye am na lëf yoo xam ne boo ko séenee rek gis coppareet bi rek doo bëgg a macc rek, yii ngay bëgg. Waaye xanaa kay nga gis lëf boo xam ne moom bu ubbee tànk yi rek nga bëgg a daw ndax xet bi fay jóge. Waa léegi yow lu tax yow doo macc te yow ñu lay maccal, booy di la maccal, di la defal yu neex, yow yi da ngaa war a macc nag.
Non, man du ma def yooyu, man kilifa laa quoi, moo tax kilifa laa ci dëkk bi.
Ah, ñun ñoo dul kilifa. Ay, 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 ay.
Non, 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 mais booy yi jigi laajal ji.
Ne laajal ñi, ñi xamuñ fa dara.
Xam nañ ko de, laajal booy yi.
Non, booy xamuñ ko parce que yow yaa fi posé ay question, waaye yow xam nga li saf si waa Adama, nañu wax rek, yow xam nga li saf ci macc koy, xam nga lu mu neex. Waaw, yow imaginel yow nit di macc lifi jàmbur tamit, di macc copparet bi.
Waaw.
Ah, nga imaginer jigéen bi bu ñuy macc copparet bi, manière yu muy def ak bët yi muy def ak nu muy bàyyende ko.
Sant man de maa ngi ci live bi di wax ak Gambien yi rek. Instant yi gisoo sama jabar jaa ngi nii di vocal.
Waaw, waxal sa jabar ji bu yow yaa ñu fi indi nag, yow yaa bëgg ñu ñëw waxtaan wala ngeen dem def seen honeymoon wala.
Ah non, non, day message nii rek, bu message ma tontu ko.
Azo, ok.
Waaw, nga ne léegi nag du mu demee noonu.
Yow sa xel bi ne déedéet, man ngay eggale naa ba pare. Yow kay sa xel bi moo fi nekkul. Ma ne la ne.
Billaay maa ngi si yow.
Ma ne la ne yow. Yow duñ la, yow booy di la màcc ngay sentir lu neex. Yow même neexaay boobu bi ngay am, ku jigéen ki lu loolu lay am moom it. Léegi yow lan moo ci aaye? Loolu dara aayewu ci. Kon yow da nga bëgg a wax ne yow sa gel yëpp ñi ngay génnal doo màcc ay coppare, doo màcc lif?
Non, non, man duma def loolu, wax dëgg Yàlla.
Pourtant yow tuñ yu rafet nga yore de. Yow sa tuñ yi kon dooy màcc lif yow?
Non, mais duma ko def de, du.
Waaye di nga baaraam.
Waaye
Di nga baaraam gaay yi. Xanaa Adama di nga def boobu baaraam, xanaa boobu di nga ko def nag. Ah, yow.
Waaw, dinaay faral di baaraam, parce que baaraam yi boo gisee ma koy def mooy damay xeeñcu quoi. Maanaam xam nga am na jigéen ñoo xam dañoo am ay odeuru jën, ñi am ay odeuru keccax, ñi am ay odeuru fruit de la mer, ñi am ay odeuru ay dayu nag ak yooyu, dayu fas yi. Léegi da ngay dugal xool, boo nee nii mu jox la odeur bu baax bu américain bi laa wax de, bu dëgër bi. Man nga commencé dóor. Mais bu fekkee da nga dugal mu jox la odeuru Mali wala bu Guinée wala ay odeuru keccax, ay ceebu jën ak ay suppu kànja, Yàlla tere, ndax boobu mooy loolu moo lay wane data bi setul, moo tax may utiliser boobu, comprendre nga?
Déedéet, man baaraam bi may wax, man waxuma foofu de. Maanaam nga baaraam jigéen nii mu koy sentir, nga koy baaraam di
Déedéet, man damay baaraam pour xeeñcu ndax data bi set na wala setul, loolu laay def.
Ah, ok.
Waaw, loolu sama liggéey.
Waaye booy nañ la yéeg de. Nañ la jox ay 6 ak 9, dinañ la yéeg. Kon yow doo def 6 ak 9 kon yow Adama, parce que yow nga ne doo màcc lif.
Waa tey lu tax nga bëgg maa laaj te maa yor ah? Oui, wa bu ma njëkkatu de. Yow may demandé question yi de. Xanaa fàtte loolu.
Oui, ay non, xaaral ma ni ma laajte la. Yeneen saa dafa baax ñu laajte la nag.
Déedéet, déedéet, man maa yor question yi. Maanaam yow yaay répondre, man maay laaj. Ah, waaye yooyu.
Waaye ayew, xoolal gars yi dañ cee kontaan ne dañ ne non, Adama kon moom déggal jël bi nee na ak tuñam yu rafet yi moom di màcc
Déedéet, déedéet, man maa yor question yi. Bàyyi di nangu question yi ci man. Waaw, waa lii fan la am? Gars yi ngi ree parce que man maa yor question yi.
Oui, ay.
Ah, am naa lu ma métti. Yow sa wallaay bu da ngay jël ay question. Am naa lu ma métti de.
Non, xam nga lu tax ma wax loolu? Musoon naa déglu ca benn vidéo, première fois ma jëlee sa vidéo dugal ko, parce que man dama la gis TikTok, gis say vidéo rek mu neex ma, ma ko doon dugal si sama kii bi. Am na sa benn vidéo bu ma njëkkoon a dugal, mooy bi nga doon xale bu jigéen bi di wax ne papa bàyyi loolu, waaye papa xam nga lépi Adama bi. Moo tax ma ne ah, Adama daf ñuy posé ay question rek, tey ma posé ko nag, dara newu ci nag, aayewut nag. Te Adama dama daan seetlu na booy dañoo barde ci yow nag. Gis nga booy wax, gars yi dañuy kontaan, dañuy yónnee ay xaat, ay kii, gars yi dañ laa like.
Am na sama jabar ju nekk fii, Faama, bëggul loolu.
Ah, yow de yaa am jëkkër bu nekk Instagram ak TikTok, da nga koy séddu booy yi nag. Xoolal, da ngay noppale ko. Wax naa leen Sénégal léegi man.
Waaw, mais Faama bëggul loolu, Faama bëggul may wax ci ay affaire kii yeeg, comprendre nga? Bëgg may yaru.
Ah.
Waaw, noonu.
Waa Adama, yow loo wax si tey dafa am lu ma doon wax, ma ne comme que nee nañ jullit mën ngaa takk ñetti ba ñeenti jabar.
Waaw.
Man pour man, góor boo takkee benn jabar nga takk ñaareel, man pour man dara nekku ci boo leen bokkee néeg yéen ñetti yi ngeen di def ay threesome yu neex kay.
Gisoo Aram Sall ngi noonu, moom bëggul ay waxu kii, mais Aram mi day, Aram day macc de, xam nga ko. Nga ne boo amee ñett wala ñeenteel, waxal si loolu laaj bi.
Boo amee ñaari jabar nga bokk ak ñoom néeg, maanaam benn cabinet ngay tëdd ak ñoom benn néeg, di def ak ñoom lépp benn néeg.
Waaw.
Waaw, loolu dara nekku ci, loolu threesome la, loolu baax na wala?
Non, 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 mais boo amee jabar du doxee noonu de. Xam nga jabaru sénégalais nii lay demee. Comme tey ji yow, comme tey ji sa yaay, ma jël exemple sa yaay.
Déedéet, bul jël exemple sama yaay de, jëlal sa yaay. Gis nga Adama, da lay wax ma fii, jël la exemple, gars yi dugal la YouTube, nga gis ñun ñaan ñëpp la ñuy yóbbu YouTube. Ah, bu yaay yooyu.
Yi ngay posé, ñoom foofu la ñuy vidéo dem dugal ko YouTube.
Waaw, léegi të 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 man de doon awee.
Yaay yooy, waa léegi continue.
Non.
Gaa ngi ree rek, aha.
Déedéet, déedéet, problème bi mooy instant bi man damaa xamul. Waaw, léegi kii exemple.
Ay, gis nga Adama mi, Adama ba Adama dafa garaaw, ku dangerous gaa gis fi Adama. Waa léegi waxal, man moom man pare naa say question, moo tax ma ñëw toog fi jàkkaarloog yow.
Non, maanaam dama bëggoon a jël benn exemple, mais mënu ma koo jël si sa yaay, loolay problème bi.
Waaw, waaye boo ko jëlee sa yaay, benn bi la wala yow sa yaay sama yaay la tëdd. Jëlee ko foofu noonu rek, baax na, suñ mama la ñun ñëpp. Aya boo yaa ngi lay déglu.
Ah, doy na waar de.
Moo tax boos léegi nee na la ne bu ma wax loo fii lu mu xamul, ma ni man moom bañ ma question yi sax waaye.
Non, live bi, gars yi, live bi démb ba tey damay ree rek, xool sama bët yi, démb ba tey nii la, damay ree rek, wóor na Yàlla. Non, waa léegi amul problème. Léegi nañ jël exemple si comme ça yaayu, comme yaayu bébé, non, yaayu kii.
Bàyyi yaay jaamu.
Non, damay jël yaayu kenn rek, benn doomaram fii. Non, exemple la rek.
Waa gis nga nag, fii la gars yi di recordé nag, dem dugal YouTube.
Non, nan jël yaayu Pablo, nan jël yaayu Pablo mi, xam naa Pablo amul problème yooyu. Comme par exemple Pablo mi ma épingle.